Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatihi al-khatim nasil hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmat shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi ñëw ci suñu waxtaanu koor ba tey ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, dégg nga, radiyallahu anhu. Ñu ngi yemoon ci tagg gi ko bàyyi doon tagg, dégg nga, te loolu waxam la moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo waxoon ne benn kuréel ci sama sahaaba yi, dégg nga, mu ne su daje woon mboolem xutbu ummatu Muhammad, yaa ngi dégg, duñ peser, yaa ngi dégg, kenn ci ñoom benn pepp kawar, yaa ngi dégg, maanaam benn pepp kawar ci kuréel googu noonu su feeñee dafay fay leeru 100 xutbu ci ummatu Muhammad. Moo tax bàyyi ne sittatun min mi'ina law wuzina sha'ratu minha la xafatil awliyaa'u. Yaa ngi dégg, mu ne juróom benn yooyu, dégg nga, buñ le kenn ci ñoom buñ ko posé wu nag 100 xutbu ci ummatu Muhammad, dégg nga, ci pepp kawaram rek, yaa ngi dégg, mu ne dafay fay wali Yàlla yi, dégg nga. Loolu nag wax naa la ne kuréel googu noonu bul yaakaar ne nit ñu bari lañ, dégg nga, ni Cheikh Tidiane waxee kuréel googu noonu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit noonu la jàngale woon kuréel googu noonu. Yonent bi wax na ne laa tazaalu taifatun min ummati zahirina ala alhaqi la yadurruhum man xadalahum wala man xaalafahum, dégg nga, hatta yatiya amrullah, dégg nga, wahum kadhalik. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne mu ne du deñ benn kuréel goo xam ne, yaa ngi dégg, ci sama umma bi, ci sama xeet bi, mu ne ci dëgg la ñuy nekk, yaa ngi dégg, ci la ñuy feeñ, ñëpp dinañ leen xam, waaye ci dëgg la ñuy nekk. Mu ne du leen lor képp ku leen di opposé wu, dégg nga, ku leen di jéem a opposé wu tamit munoo leen lor, yaa ngi dégg. Mu ne ku leen di jéem a gàcceel tamit munoo leen dara, dégg nga. Mu ne ba Yàlla ñëw ci ay mbiram, yaa ngi dégg. Kuréel googu nag bañ ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam man hum, yaa ngi dégg, ñooñu ñooy ñan, yaa ngi dégg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne hum bi baytil muqaddas, mu ne ñooñu ca baytul muqaddas la ñuy feeñee, ca néeg bu sell ba. Yaa ngi dégg, loolu lu jar a bàyyi xel la, dégg nga. Moo tax taifa boobu ñu bëri ñu ngi koy réclamé woo, am na ñuy wax ne ñoom ñooy kuréel gi, ñoom ñooy kuréel gi, dégg nga. Waaye kuréel gi yonent bi waxaan na ci beneen hadis ne laa yazaalu ahlul gharbi, dégg nga, laa yazaalu ahlul gharbi, dégg nga, zahirina alal haqqi, dégg nga, hatta taqumu saa. Mu ne laa yazaalu du deñ ahlul gharbi ci ñooñu sowu jant, yaa ngi dégg, ci ñooñu sowu jant, yaa ngi dégg wax ji. Mu ne ci maanaam ñu nekk ñu feeñ ñu biir ñu ñëpp di gis, dégg nga, ci dëgg la ñu nekk nag. Mu ne ba keroog Yàlla di wol buftu bi ba àdduna bi di tukki, dégg nga, ñoom ci dëgg rek la ñuy nekk. Su boobaa ahlul gharbi man damay jàpp ne mooy tijaaniyatu, damay jàpp ne mooy tijaaniyatu. Lu tax mooy tijaaniyatu? Parce que ahlul gharbi kenn rek moo fi woote xilaafa yonent bi mutlaqan, yaa ngi dégg, ci qarnu saani ashara, te borom xam-xam yëpp waxoon nañ ne qarnu saani ashara ci la xalifa yonent bi di feeñ, te kooku mooy Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Te Cheikh Tidiane tey fan la nekkoon? Mu ngi nekkoon ci Maghrib, te Maghrib moo firi sowu jant. Kon yonentu jàngale woon na ci hadis bi ci lu leer ne laa yazaalu ahlul gharbi, du deñ ñooñu sowu jant, yaa ngi dégg. Xataa fii sax ci Sénégal, yaa ngi dégg, mun nañ ko ci boole, yaa ngi dégg, ci hadis yonentu boobu noonu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lu mën a xew, da nga gis ne kuréel googu nit ñi yonent bi yàgg na koo junju, yonent bi wax na ko, ñu bëri woote woon nañ ko. Kuréel googu nag man duma weddi benn yoon ne tariqa tijaaniya la, loolu laa gëm, te dëgg-dëgg mooy dëgg, tariqa tijaaniya la. Donte am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi koy woote woo tamit, am nañ seen argument, waaye man li ma gëm mooy tariqa tijaaniya. Lu tax? Parce que ci tariqa tijaaniya ngay fekk xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Dégg nga wax ji. Léegi nag Cheikh Tidiane yi moomu moom itam mu waxaat ne di ngeen gisaat kuréel ci biir, yaa ngi dégg, tariqa bi. Mu ne kuréel googu, dégg nga, seen leer, kenn ci ñoom leeram, yaa ngi dégg, maanaam pepp kawaram leeram dafay fay, dégg nga, leeru wali Yàlla yëpp yi nga xamante ne bokkuñ ci tarixa bi. Su ko defee nga gis ne kuréel googu nga yaakaar ne ñu bari lañ, fekk duut ñu bari.
Ci mujj dundam la daje ak ñoom, juróom benn lañ, mooy moom Cheikh Tidiane moo leen juróom benneel ak juróomi saxaabaam yoo xam ne woowoon na leen ci biir néegam, mu yëkkati lenn ci ay asraaram, yaa ngi dégg, mu jox leen. Dangay gis ne loolu ñëwaat na ba ci Baay, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Naka la ñëwaate ci Baay? Gis nga ni Cheikh Tidiane mujjee ci dundam, parce que ñooñu Cheikh Tidiane bi mu tëjoog ñoom daanaka matut weer, matut 10 fan, yaa ngi dégg, Cheikh Tidiane génn àddina, dégg nga. Waaye nga gis Baay radiyallahu anhu fi Cheikh Tidiane jeexalee dundam, Baay fa la commencé dundam. Baay radiyallahu anhu tamit toog na ak lenn ci saxaabaam yooyu noonu, dégg nga, juróom mu tëju ak ñoom ci biir néeg, yaa ngi dégg, na Cheikh Tidiane joxe woon saxaabaam yooyu asraar yim jëlee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay secret, dégg nga, noonu itam la Baay, dégg nga, jëlee ay secret, yaa ngi dégg, joxaat ko saxaabaam yooyu noonu. Te kooku mooy kan? Mooy Cheikh Aboubacar Al Musanna, mooy Baye Mbaye Niass, yaa ngi dégg, Seydi Aline Cissé, yaa ngi dégg, ak kan? Cheikh Omar Touré, yaa ngi dégg, ak kan mooy Cheikh Ibrahima Fall, ak kan? Serigne Ousmane Ndiaye, yaa ngi dégg. Dégg nga, ñii ñooy juróom, yaa ngi dégg, ñi nga xamante ne Baye bokkoon na ak ñoom ci biir néeg, tëjoog ñoom ci biir néeg, dégg nga, bind nañ ci lettre bu ñu tuddee Jawharu Nasim, dégg nga, lettre bu am solo. Baye faslante ak ñoom kóllëre ne leen su ngeen naree dugg aljana ma dugg safara, génne leen aljana ngeen fekk ma safara, su ngeen naree dugg safara ma dugg aljana, ma génn aljana fekk leen safara. Yaa ngi dégg, loolu yëpp ngir lan? Wëllëre wante gi nga xam ne faslante kóllëre ak ñoom. Yaa ngi dégg, ñooñu juróom juróom lañ, Baye moo leen juróom benneel. Loolu moo tax wax ji dafa ëmb lu yaatu depuis ci islam. Islam yonentu jàngale na ko. Boo ñëwee ci tarixa Tijaane ci wilaya, dégg nga, Cheikh Tidiane jàngale na ko, dégg nga. Waaye boo ñëwee ci Baay, Baay itam mu wax ko sittatun min mi ina, dégg nga, juróom benn yooyu Baay jàngal nañu ñan la. Moo tax Baay radiyallahu anhu ba mu ñu jàngal ñoo ñan la, mu ne tilka juróom benn yooyu, yaani tilka sitta min sahbi cheikhi, mu ne ñooñu ñu ngi tukkee ci saaba Cheikh Tidiane yi. Léegi ñan ñooy saaba Cheikh Tidiane yi? Ba Cheikh Tidiane moo ñu jàngaloon ñan ñooy sahabaam. Cheikh Tidiane moo waxoon ne taati faydatun ala ashaabi, dégg nga, faydu dina ñëw ci sama sahaaba yi. Yaa ngi dégg, pourtant ba mu koy wax booba Seydi Ali Tamasini ngi dund, xanaa nekkuloon sahabaam, dégg nga. Booba Seydi Mouhamad Hafiz mu ngi dund, dégg nga, te moo ko ijaazal, xanaa nekkuloon sahabaam. Booba Seydi Mouhamad Ghali mu ngi dund, xanaa nekkuloon sahabaam. Booba Mouhamad Hafiz al Misri mu ngi dund, dégg nga, Seydi Ibrahima Riyahi demet, ñu bëri ci ñoom saabaam ñu ngi dundoon, te pourtant gis na leen, waaye mu ne leen taati faydatun ala ashaabi, faydu dina ñëw ci sama sahaaba yi. Yaa ngi dégg, nga gis ne kon sahaaba yooyu, yaa ngi dégg, mooy ñi nga xam ne faydu dina feeñ ci ñoom, dégg nga. Ñooñu nag faydu di feeñ ci ñoom, dégg nga, ñi jiite woon faydu boobu juróom benn lañ, mooy Baay ak kibaaru sahabaam ña ko waroon, mooy Baay Bay Ñas, Aboubacar Ñas, Cheikh Omar Touré, Serigne Ousmane Ndiaye ak Seydi Alioune Cissé ak Cheikh Ibrahima Fall. Ñooñu ñooy juróom. Ki leen juróom benneel mooy Baay. Moo tax mu ne sittatun min miina law wuzina sha'ratu minha la xafatil awliya. Baay mu ne tilka min sahbi cheikhi, mu ne juróom benn yooyu ñooy saaba Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane doon wax kenn ci ñoom su sa pepp kawar feeñee dafay fay mboolem, dégg nga, leeru ummatu Muhammad. Dégg nga, lu tax xutbu ummatu Muhammad kon lu tax loolu? Parce que ñoom Yàlla dimbale leen ñu daje ak Baay ci jamono. Baay yéegee leen ci ay maqaama yoo xamante ne amul wali Yàlla bu fu mës a teg tànkam. Yaa ngi dégg, ridwanullahi alayhim, wali Yàlla musut fa àgg. Dégg nga, gis nañ ci kenn ci suñ sëriñ yooyu ci xulafaaw yooyu, Mawlana Cheikh Alsan Dem. Maa ngi déggee ci doomam Seydi Mouhamadul Habib, mu ne Ceerno nekk na ci xalwa, mu ne ba mu génnee ci xalwa bi mu ngi bind ci lettre, yaakaar na muy wax ne Yàlla yóbbu na ko ci alam boo xam ne bi Yàlla bindi àdduna yu ba léegi kenn musut fa teg tànkam. Yaa ngi dégg, kon xoolal kooku, te kooku nag ci ron Cheikh Ibrahima la nekk, Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom moo ko yara. Kon nga gis ne ñooñu kenn ci ñoom pepp kawaram su feeñee dafay fay leeru mboolem wali Yàlla yi. Lu waral loolu? Parce que xam-xam, yaa ngi dégg, bi nga xamante moom lañ làmboo, xam-xam bi mooy leer bi nga xamante ne mooy fay leeru yeneen wali Yàlla yi, parce que seen leer yi xam-xam rek la, mais du leneen. Dégg nga, su ko defee ñu ngi tënkaat foofu noonu, dégg nga, ba beneen ñu continué waat ci sittatun min miina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqadri miqdaari azim.